Waaw mbokk yi, ma ne ñun exemple lañ ci gis nañ ci ay exemplaire ñoo xamante ni feneen lañ jàngee woon alquranul karim, mooy beneen façon jàngin boo xamante ni àndut ak génne maxaarijul xuruuf yi, àndut ak règle tajwid. Waaye bi ñu ñëwaatee ci ñun, dañoo defaraat seeni jàngin. Naka noonu fan yi paase rek am na fi benn mbokk boo xamante ni maa ngi ko xamee ci seen YouTube bu Daaru Sunna, mu may expliquer ne moom mi ngi Saalum ci benn daara boo xamante ni mat nañ lu tolloog 500 personnes ci li ma wax, 500 personnes nee na benn daara. Waaye maa ngi koy laaj ne ko ndax dangaa mokkal? Mu ne ma su ma juumul def ne ma wàcce naa, def naa mokkalul. Waaye ne ma nag sama maxaarijul xuruuf dafa des, ndax daara yi noonu la ñuy jàngalee. Gis nga ko, loolu exemple la ci. Benn jour benn commissaire mës na ma wax loolu, moo keneen ne ma julli ibaadu moo dàq. Loolu la ma wax, jullee jàkk ibaadu moo dàq ndax alxuraan bi. Waa léegi yéen mbokk yi ñëw fii moderniser daara yi, góorgóorlu ci alxuraan bu set wicc bu ànd ak tajwid. Léegi ngeen am possibilité sax commencé cee dugg di defaraat seen jànginu xale yi wala di defaraat seen jàngin ba ngeen di mën a jël benn trophée. Léegi après ngeen bëgg a ñëw fii naan da ngeen di jéem a bàkku. Lan ngeen di bàkku? Ku waxal sa diggante ak sa borom xam ne Xaadim Njaay Rachid nitu alxuraanul karim la. Te li ma ci gën a yéem mooy dafa am benn booy boo xamante ni xam naa dinaa leen afficher image am su ma ko amee ci réseaux sociaux yi. Moom fan yële passé indi woon naa ko fii ci benn vidéo boo xamante ni day défendre ñii di Baye Fall yi liñ nekkoon doon def fële ca Touba. Koo xamante ni da ngay taxaw toog di défendre Baye Fall yi, koo xam ne du julli, du woor, du dem Màkka, du joxe azaka, te loolu mu nekk farata, ku ko bàyyi nekkatul jullit. Nit toog di ko di leen défendre ba pare, yow nga ne ñëw da ngay ñëw pour sikk koo xamante ni alxuraanul karim ci moom lay xëy di ci gont, di ko jàng ak jàngale, di ko tafsir. Noonu rek la mën a demee, noonu rek la mën a demee, ndax ñaari mbir yooyu moom mënta ànd. Nga bëgg nitu alxuraanul karim kuy dund alxuraan ak sunna, di ko jàng ak jàngale, di ko pratiquer, ak nga bëgg koo xamante ni du julli, du woor, du dem Màkka, du joxe azaka, ñaar yooyu mënta ànd. Moo tax rôle am dong la doon def. Balaa maa dee nag buy wax mel ni koo xamante ni ku xaye ni vraiment vraiment maa ngi jéggalu sax, yooyu du ma ci bëgg a dugg sax, mais kooku man daf ma jaaxal. Koo xamante ni téere yàlla bi nga xamante ni moom moo gën a fort fii ci kaw suuf, li fi gën a fort mooy kàddu suñu borom, comme yàlla ni mu fooree. Am koo xamante ni day xëy suba ngoon di ko jàng ak jàngale, yamu ci di ko firil nit ñi pour ñu xam lan la yàlla wax, lan la yonent bi wax. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan ba pare di ko jàngale. Yow nga taxaw kooku noonu naan danga koy xarab ci lan? Benn wax bi mu wax ne xale yi de di jël concours baax na loolu, waaye am na lu ko gën a baax, mooy lan? Mooy fexe xam li nga xamante ni loolu la téere bi wax. Te loolu du waxam, loolu waxu yàlla la. Yàlla moom moo ñu envoyé lettre muy alxuraan, moom moo ñu envoyé téere bi, mu ne seen njub ci la nekk. Alif lam mim dalikal kitaabu laa rayba fihi hudan lil muttaqin. Njub la pour ñi nga xamante ñoom ñoo ko ragal. Am koo xamante dafa taxaw ne nit ñi nañ leen firil alxuraan bi, ñu xam ko, ñu dund ko.
Nga ne yow kooku ngay attaqué. Yéen yéenay ñan? Soo leen jugee ci docteur Ahmad Lo, dem ngeen ci Cheikh Ibrahima Khalil Lo, jugee ci Cheikh Ibrahima Khalil Lo, dem ci Khadim Ndiaye Racine, jugee foofu toppaat ko noonu, toppaat ko noonu, toppaat ko noonu, ba kañ? Li moo lay won ne alxuraan yitteelu leen, alxuraanul karim moom moo leen yitteelul. Yàlla subhanahu wa taala mi ngi wax naan: wa nunazzilu min alqurani ma huwa sifaun wa rahmatun lil muminin. Gisoo li mu wax? Mu ne dinañ wàcce ci alxuraan loo xamante ni saafara la, ba pare yërmande la nekk pour jullit ñi. Boroom xam-xam yi ne naka lañ ci saafara woo alxuraan? Mooy li Xaadim Njaay Rasid wax rek. Yàlla li mu wax ne laa taxarabu zina, bu leen jege njaaloo, nga firil ko nit ki ne ko yàlla kat bëggul li. Su ko defee mu xam ko, mu bañ, mu daw ko. Waaye su fekkee day ratatate laa taxarabu zina, te fekk moom mi ngi taxarabu zina, jàng gi mu koy jàng lee moo ko ëpp.